Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salaatu wa salaamu ala ashrafil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Waa mbokk yi, ñu ngi ba léegi tàmbali suñu continuer suñu dars bi ci li nga xamante ne moom mooy lu jëm ci kër yi, mooy diggante jëkkër ak jabar ak doom yi. Waaye li nga xamante ne mooy première société, mooy monde bu njëkk, moom mooy famille, ak naka la ñuy réformer, defar diggante, mooy naka la ñuy réformer suñu kër yi. Donc conseil wala ay jàngale yoo xamante ni, wala ay taxaw seetlu yoo xamante ni dafa jëm ci, mooy ci suñu kër yi. Waa ku bëgg sa kër Yàlla def ci barke, ku bëgg Borom bi subhanahu wa taala def leer ci sa, mooy ci sa kër, sa digganteeg sa borom kër, sa digganteeg sa soxna, sa digganteeg say doom. Donc comment réformer les foyers, comme niñ ko waxee bee passé, ñu ngi continuer tey. Waa mooy suñu ñetteel dars bi, mooy pour suñu bëggee kër yi réformer ko, defaraat ko ba nga xamante ni jàmm rek a ciy am. Mooy comme niñ ko waxee woon, nit ki na tànn soxna su baax, waaye na tànn tam borom kër gu baax. Avant nga naan ngay xalaat pour éducation xale yi, waa d'abord xoolal ban borom kër, ban papa ngay wutal say doom, waaye xoolal ban yaay ngay wutal say doom tamit. Donc ñu war a góorgóorlu, efforcé wu ba nga xamante ni bokk na ci kii mooy sa soxna, nga góorgóorlu ba mu yëwén, mooy ba mu tegu ci yoon. Ndax des fois nit mën na takk, des fois di nga gis koo xam day takk soxna, fekk soxna su macha Allah su tegu ci yoon la, soxna su baax la, loolu sant Yàlla la, loolu moom alhamdulillah. Des fois tamit nga takk soxna, fekk am na mbir yu bari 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 yu des. Donc loolu tamit liggéey la ba léegi. Donc war nga cee góorgóorlu, war nga cee góorgóorlu bu baax incha Allah. Ndax des fois nit mën na takk soxna, fekk ne soxna si muy góorgóorlu tuuti rek ci diine. Bokk na lu koy waral mooy ñoom ñaar ba ñuy xamante, fekk tam ku góor ki noonu la meloon. Mooy ku góor ki tamit moom des fois sax xëy na sax góorgóorluwul du tout ci diine, mais ànd ak jamono di dox, ku góor ki dem ba commencé macha Allah léegi di góorgóorlu, di jàng, di góorgóorlu, di jëme, di jëfe, di sellal. Waaw, donc kooku faw mu jël temps moom it mooy ci yar soxnaam. Ndax da ngay gis des fois ñoo xam ne malheureusement ñoom dañuy nekk ak seen soxna, xëy na ba ñuy xamante ñoom ñaar ñëpp xamuñu woon sunna, xamuñu woon diine vraiment. Waa peut-être aada lañ gënoon a miin, xam nga. Ñu dem ba ci kanam, ku góor ki léegi gis sunna, gis diine, des fois jël soxna si léegi du patienté ak soxnaam, du muñ. Loolu tamit danger bu rëy la. Mooy mbir yi faw muñ di ci am. Waa da ngay gis ñoo xam dañuy dem ba dañuy manqué sagesse, commencé fàtte démb. Xam nga yow Yàlla moo la gindi, Yàlla tamit incha Allah mën na gindi tamit soxna si, waaye yow responsabilité am nga ko ci bu rëy, mooy na nga dem ak soxna si ci ndànk. Donc loolu des fois day am. Des fois tamit mën na nekk inverse bi, nga gis ku jigéen ki moom mooy gis diine macha Allah, ku góor ki, ku jigéen ki des fois donc du muñal tamit borom këram. Donc yooyu dañ ciy war a demee ndànk. Naam, loolu mbir yooyu nañ ci demee ndànk incha Allah. Ñu xam ni Yàlla moom mooy gindi subhanahu wa taala. Ñun it war na ci ñun mooy ñu sabablu, war na ci ñun mooy ñu sabablu. Kon soo bëggee incha Allah taala sa kër réformer sa kër, donc na nga jéem a réformer sa soxna, réformer sa soxna incha Allah, nga koy taxaw, jéem ko xamal boroomam subhanahu wa taala, xamal ko kan moom mooy Yàlla, xamal ko kan mooy yon sallam, xamal ko lan mooy alquran, lan mooy sunna, xamal ko lan mooy comportement, lan na nit Yàlla yu njëkk yi nu ñu meloon. Donc loolu daf cee am solo lool. Aha, moo tax Yàlla buy tudd nit Yàlla yi, gis nga ba ñu Yàlla di wax ci ki nga xamante ne moom mooy yonent Yàlla Zakariya alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf cee tuddaale soxnaam, wa aslahna lahu zawja, macha Allah, wa aslahna lahu zawja, macha Allah. Gis nga donc Yàlla di ñu waxaale li nga xam moom mooy soxna su baax soosu noonu. Waaw, donc loolu daf cee am solo mbokk yi. Donc bokk na lu war ci ku góor ki ba léegi mooy mu daal di góorgóorlu lu mu mën, mooy ci mën a corriger li nga xamante ne moom mooy jàppale soxnaam, mooy ci côté diineem, mooy ci côté diineem muy jàng. Ndax kat soxna si di war a yari doom yi tamit suba, kooku bu dee xamul diine, kooku naka lay yaree ay doomam? Waa jéem a góorgóorlu ba dimbali ko ngëmam di yéeg, macha Allah. Ndax nit ki nu muy gën a xamee Yàlla, nu muy gën a xamee comprendre diineem, noonu lay gën a mën a góorgóorlu ci bàyyi lu Yàlla tere, noonu lay gën a mën a góorgóorlu ci def lu Yàlla digle. Mooy nga jàppale ko ba mu xam importance su julli.
Waaw, importance julli, rawatina nag julli guddi. Donc loolu de temps en temps bu ngeen ko mënee ngeen koy defandoo. Nga xamal ko importance su jàng alquran, ndax tey jigéen ñu bari, kër yu bari, alquran dafa sori. Kër yu bari tey alquran duñ ko fa jàng. Tey kër yu bari suñ jàngee alquran rek daa fekk musiba moo fa wàcc, moo xam dëj wala boog nit ñi nekk ci yenn projet ne xaar ma jàng alquran ngir barke, wala boog nit ki di tuxu, wala weeru koor, wala boog di déménager. Waaye bu dul loolu nit ñi duñu laal alquran, tandis que alquran pour ñi di dund la, ndax kat moom mooy yërmande, mooy barke, ndax kat moom mooy réussite àdduna ak àllaaxira. Waaw, donc nga fexe sa borom kër di ko sa soxna xam alxuraan, waaye yow nag yaa ciy jiitu, ndax doone nit ki na julli fekk yow da ngay sàggane julli. Yow boo naan soxna si julli nga fekk yow yaa ngi toog ci kanamu télé bi ak sa télécommande, waxtu julli day romb, yow xoolal mel ni dara xewul. Waaye bu dee liggéey moom ni nga koy préparé, gis nga gis ñoo xamante ne même pour yóbbu xale yi école ak yooyu niñ ciy sonnee, waaye bu dee xale yi julli nañ wala julliwuñu yooyu duñ ci bàyyi xel. Donc lu ci njëkk d'abord mooy soxna si avant sax xale yi di ñëw. Gis nga, jàngal ko tamit mooy ñaanu sunna yi, macha allah, ñaanu sunna yi. Tey booy génn looy wax, booy dugg looy wax, ndax xam nga kër gi àdduna bi ñun rek newuñu fi, am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne xëy na gis ñu leen ay noon aka bari ci jinne yi, waaye tamit ci nit ñi. Nga jàngal ko ñaanu sunna yooyu. Tey jigéen ñu bari wala famille yu bari ñoom dañoo sàggane ñaan yooyu. Da ngay gis nit ñi des fois ci ay tëkk téere la ñuy nekk, ay jàpp ni lii su ma ko kiiwee daf may musal, wala léeg-léeg jàngal ñaanu sunna yi rek, boo ko jàngee xamal ni macha allah yow Yàlla moo lay protéger, bul tiitati dara. Gis nga, donc jéem a fexe tamit soxna si yar ko, tàggat ko mooy ci sarax. Waaw, mu bañ a nekk soxna su nay, mooy ci sarax, ndax Yàlla def barke ci diggante bi, ndax Yàlla def barke ci lii di ñëwi plus tard ci doom yi. Gis nga, donc loolu dafa am solo. Di jàngandoog moom tamit yenn téere yi ngeen koy liirandoo. Par exemple nga ne tey ngeen jël alxuraan jéem ko liirandoo di méditer, wala moo xam français ngeen mokkal, mënoo leen arabe, en attendant ngeen di kii arabe bi. Donc des fois jël benn livre moo xam ci dundu yonent bi sallam, siratu nabi sallam, xam nga lu biographie prophète sallallahu sallam, par exemple le nectar cacheté, wala yeneen téere ngeen koy liirandoo yéen ñaar, ku nekk di gis mbir yi. Macha allah, kër googu, waa kër googu noo def Yàlla def ci barke. Wala des fois ngeen di xool yenn waxtaanu diine yu borom xam-xam yi, ngeen teg benn waxtaanu diine, moo xam ci YouTube wala boog ci télé bi ngeen teg, wala boog moo xam ci rajo bi, wala boog nu mu mënta kiiwee sax ci téléphone bi, ngeen déglu waxtaanu diine. Gis nga, yow ak sa soxna. Waaye yow nga bañ a bàyyee sa soxna di sonn lool moom ci colinam, mooy ci biteem, waaye sonn loo ci biiram ak ci diineem. Donc loolu erreur yu rëy la. Gis nga, loolu erreur yu rëy la. Jàppale ko tamit ba mu am ay xarit yu baax. Soo bëggee sa kër yëwan tamit, jàppale sa soxna ba mu am ay xarit yu baax. Bu ku nekk dugg sa kër te bul xaritoog n'importe qui. Am na ñoo xam ne soo leen xamee, jàppal ni bés boobu nga leen xamee la sa kër commencé di tas. Am ñoo xam ne ay naafeq lañ, dañuy yàq ay diggante, yàq ay kër. Sa kër képp ku ñëw foofu di la wax lu ñaaw ci sa borom kër, kooku xaral ni kooku du xarit bu baax. Ku fa ñëw naan laan di la wax lu ñaaw ci sa soxna du xarit bu baax. Waaw, jàppal xarit koo xamante ni suba ëllëg boo demee ba am problème ak sa borom kër, mooy ki la naan na nga muñ, jàppal muñal, sa borom kër ku baax la, naam, na nga bàyyi xel xale yi. Jàppal bo xarit képp koo xam ne la naan soo problème amee suba na nga jàpp ci sa soxna, suturaal ko, naam, suturaal ko, ndax jigéen dafa néew doole, bu ko bàyyi, bul fàtte démb. Gis nga, macha allah, donc loolu da cee am solo. Jàppale ko nag ba lépp loo xam ne day lu ñaaw la nar a dal ci kawam tamit, nga jàppale ko, musal ko, dindi ko ci yoonam. Aha, moo xam mauvaise fréquentation yi wala yenn mauvais endroit yu mel noonu. Donc lii mbokk yi dafa bokk ci ay points yoo xam ne incha allah daf ñuy dimbali mooy pour ñu mën a yëwanal kër yi. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax mbokk yi. Des fois dañ koy sàggane, nga gis problème bu rëy plus tard, fekk problème bu rëy bi mu ngi tàmbalewu ci lu tuuti loo xam ne dañ koo sàggane dès le départ, mooy ba ñu marié ba pare, mooy ku góor ki faalewul soxnaam. Gis nga, yow yaa ngi nekk sa biir kër, waaw, yow sa soxna jàng na du sa yoon, sa soxna julli na du sa yoon. Gis nga, sa soxna yow daal bu toggee nga kontaan, bu toggul nga mer. Waaye sa soxna bu jullee ak bu julliwul sa yoon newu ci, sa soxna bu jàngee bu jàngul sa yoon newu si, sa soxna bu solee lu yiw ak bu solul liw sa yoon newu ci. Des fois gis nga absenté lool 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 ci mooy ci réforme foyer yi. Donc loolu musiba la mbokk yi. Kon nañu bàyyi xel loolu, taxaw suñu soxna yi, gis nga ni mu waree, ndax kat avant njaboot gi di ñëw plus tard, nañu xam ni donc base bi moom faw ñu defar ko, di tëral base bu dëgër incha allah taala. Yal na Yàlla suturaal ñu, yombalal ñu.
Yal na Yàlla may ñu dégg diine, ñu daal di koy jëfe fekk ngir moom kese la. Yàlla daal di ñuy suturaal, dàq lépp lu bon si suñu kër yi, seytaane yu bon yi Yàlla jële ko suñu kër yi, seytaane jinne yi ak seytaane nit yi, ndax minal jinnati wan naas ba ko Yàlla di wax. Donc loolu ay jamono te day continuer ba yowmal qiyaama. Waaw, donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla sàmm ñu zahiran wa batinan, yal na Yàlla suturaal ñu zahiran wa batinan. Kon ma ne borom kër yi, jàpp leen seen soxna yi, ngeen muñal leen. Soxna yi, jàpp leen seen borom kër, ngeen daal leen muñal, ngeen dund dund boo xamante ni moom mooy ci mbëggeel lay aju, waaye dund boo xamante ni ci yërmande lay aju, dund boo xamante ni ci respect lay aju, waaye dund boo xamante ni incha Allah ci Alxuraan ak sunna ak dégg nu saxaaba yi ci lay tegu. Ci loolu la Yàlla di defee barke diggante yi. Yal na Yàlla def barke suñu diggante, jéggal ñu suñu bàkkaar, yërëm ñu, yërëm képp ku gaañu, dugal ñun ñëpp aljanna. Ñi feebar ñi, Yàlla may leen wérgu yaram. Ñi nekk ci ay situation yu jafe ak ay problème, yal na Yàlla suturaal leen, taxaw leen foofu. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa sallim tasliman kathira.